Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40. Sunu gan, docteur Mohamed Diallo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu jege si tuuti, docteur, ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi. Urologue nga ca hôpital général Idrissa Pouye bu Grand Yoff, nga nekk secrétaire général Association sénégalaise d'urologie. Xam nañ ni ñu ngi ci weeru novembre, ñu tuddee ko novembre bleu wala Movember, di ko dàkkantele itam li jigéen ñi moom ci octobre, naan ko octobre rose, di campagne bi jëm ci ñaax nit ñi ñu moytu cancer du sein, rawatina jigéen ñi, cancer bi jàpp ween. Waaye bu dee novembre moom, góor ñi, dafa jëm ci fexe nu ñuy moytoo cancer bu mel ni bii jàpp prostate. Loolu nu mu toll ci seen xayma ci Sénégal? Est-ce que lu law lool la ci réew mi? Nu mu toll, cancer prostate ak yeneen cancer yi dal góor?
Waaw, jërëjëf. Xam naa balaa ñoo àgg ci le vif du sujet, am nga loo wax lu am solo sànq. Nee nga ne novembre la, mi ngi topp ci octobre rose. Mu mel ni jigéen yee jiitu togg taaj yekk, après novembre bleu doog a ñëw. Donc loolu mu am solo la, parce que rek ñaari weer yooyu dañ ko jagleel ay feebar yoo xam ne dafa nekk ci biiru couple, maanaam li nga xam ne mooy góor ak jigéen. Léegi nag novembre bleu dañ ko jagleel cancer yi nga xam ne mooy dal góor ñi. Waaye si cancer yooyu, boo xoolee prostate, cancer de la prostate mooy bi nga xam ne moo jiitu, moo ëpp solo, moo gën a bëri d'ailleurs cancer yi nga xam ne mooy dal góor ñi ci àdduna bi, nekk ñaareelu cancer bi nga xam ne mooy faat góor jóge ci cancer ci àdduna bi. Léegi nag bu ñu xaymaa ci biir Sénégal, xam nañ ne at bu ne lu toll ni 1000 kaawu cancer de la prostate nañ ko diagnostiqué ci biir Sénégal. Mu doon loo xam ne lu bëri la, te xam naa bu ñuy waxtaanee ba ci kanam dinañ xam lan moo tax loolu am solo. Am solo bi mi ngi aju toujours, comme ni ma ko waxee sànq, ci ni mu mën a def ba faat doomu aadama, doomu góor ñooñu nga xam ne am nañu cancer boobu.
Georges.
1000 environ la ñuy détecté. Buñ jéemee xam itam ci ñaata ci ñàkk seen bakkan chaque année, ñaata la?
Waaw, loolu boo xoolee ci biir milieu yi, dafa am loo xam ne cancer bi mun nañ ko diagnostic fekk mu yem ci prostate bi, wala ñu diagnostiqué ko, maanaam biñ koy saytu ba gis ko, fekk nag jéggi na prostate bi ba dem dal yeneen cër ci yaram bi. Cancer bi nga xam ne dafa yem ci prostate bi, mun nañ ko faj mu wér, waaye boobu mi ngi représenté 20%, maanaam 100 yoo jël 20 yi kese mooy ñi nga xam ne seet nañ ne mun nañ ko faj mu wér. Yi ci des yëpp mooy 80 yi dafa fekk jéggi na prostate bi, dem na lal law feneen. Bu boobaa waxatuñu waxi faj mu wér, dafay nekk maladie chronique comme ni diabète di amee ak tension, nga xam ne da ngay jéem a faj pour nit ki mën a dox soxlaam, mun am jàmm. Waaye nag fi muy mujj mooy ñu si bëri dañ si mujj faatu.
Cancer prostate, lan moo koy joxe?
Waaw, cancer nag d'une façon générale, bu ñu nee cancer, du cancer yëpp nga mën a wax ne lii moo koy joxe, waaye dafa am ay melokaan yoo xam ne wala ay facteurs yoo xam ne bu dajee ci nit ki, cancer bi da koy faral di yàpp. Bi ci jiitu ci cancer de la prostate mooy xeetu ñuul, race noire. Race noire tax na ba dafa am association entre race noire ak cancer de la prostate.
Lu tax loolu?
Loolu ci mbind mi la bokk, maanaam li ñuy wax génétique, parce que pour cancer am day am ay coppite yu am ci pepp yi nga xam ne moo constitué prostate bi. Bu ñu nee pepp mooy mi ngi mel ni booy jël tabax nga ne briques yi nga xam ne ñoo defar kër. Noonu la pepp yi tamit di defaree cër boo gis. Léegi liy déterminer pepp yooyu seen juddu ak seen melokaan ak seen doxalin, dafa am lu ñuy naan matériel génétique boo xam ne noonu la ko nit Yàlla mooñee nit ki. Wala tamit matériel génétique boobu dem ba ci yàgg am ay changement yu mu am, ba tax ne pepp bi nga xam ne dafa amoon melokaan bu normal bi mu am commencé am ay changement, dootul wéyeeti ndigal bi mu war a wéyee ci biir organe bi, commencé am ay changement ba nga xam ne kenn du ko mënati contrôler. Kooku loolu moo waral xeet boobu am. Waaye jeggi na sax xeet bi, dem na ba nga xam ne bu fekkente ne ci benn famille am na ku am cancer de la prostate, day tax cancer bi gën a yeb ñeneen ñi mu bokk te jege ak ñoom.
Dañ koy donnante.
Du egg niveau wu doon, mais day nekk risque bi day yokk, parce que bu fekkente ne góor am na ko, ay frère am yu bokkal ndey ak baay, day gën a yokk ci ñoom. Bu dee nit am na ko, dina tax feebar bi gën a am risque ci doom yi.
Waaye ba tey eggagul hérédité ba nga xam ne dañ koy donante systématiquement, mais dañu seetlu ne risques yi day yokku, parce que booy xool diggante baay ak doom aussi, munoo wax ne 100% la ñuy nuru, dina am ay changement yu am. Donc loolu mi ngi ba tey ñi ngi ci domaine race ak famille ak maanaam jegewante lool. Ñaar yooyu mooy facteurs yi nga xam ne gën nañ ko seetlu. Waaye bu weesoo loolu, am na tamit yeneen facteurs yoo xam ne dafa am solo ñu wax ci, parce que dafa nekk ci wàllu wér-gu-yaram, mooy comme nit ki nu muy lekkee. Dañu seetlu ne lekk graisse animal yu bëri, ni muy taxee ba feebaru mel ni diabète wala tension wala obésité yàpp nit, noonu tamit la cancer de la prostate di ko yabee. Donc mu doon loo xam ne au moins am na loo xam ne mën nañ ci agir pour yokk suñu wér-gu-yaram.
Wax nga lu am solo, lekk gi, topp dibi yi, di jël graisse, di lekk ay biiru xar ak ay bopp xar, yooyu yëpp mën na ko joxe, maanaam wàññi niinaay daal lu niin.
Niinaay boobu di jóge ci animaux yi, ci maanaam ci animaux yi, ci bàyyi ma yi, dafa nekk facteur de risque boo xam ne bu ko nit ki di bokk di amee habitude di ko jël lu yàgg yàgg yàgg, mun na dem ba indil ko ci. Te loolu firnde bi gën a am solo mooy que wax nañ sànq ne cancer la prostate dafa gën a bëri ci nit yu ñuul, xaw a yemamaay ci nit ñu weex ñi, mais gën a rare ci asiatique yi. Waaye asiatique yooyu mooy ñi nekk ay Chine, Japon, Corée. Bu ñu jógee seen dëkk dem dëkk lu mel ni États-Unis, changer seen environnement, changer seen lekkin, risque bi day gën a yokk par rapport ak ñi ñu bàyyi seen dëkk. Donc am na partie boobu boo xam ne am na solo. Te boo nee lekk tamit, yaa ngi ne activité physique, ndax lekk bi lenn la, waaye utiliser li nga lekk ba nga xam ne du dajaloo ci sa yaram tamit lu am solo la.
Yan ñooy signes yi nga xamante ne nit ki bu ko nemmeekoo ci boppam war na tax mu jóg njort ne xëy na même bu amagul cancer, au moins mu ngi koy yot?
Am na ay signes, dinañ si ñëw léegi, waaye li ëpp solo mooy xam ne cancer boobu mun na nekk si nit ki diir bu yàgg te du ko yëg. Loolu li ñu siy jàngat mooy nit ki warul xaar ba dara am pour mu dem seet prostate am. Loolu mooy application numéro 1. Waaye bu demee ba nga xam ne am na ay symptômes, symptômes yi tamit yu si bëri day nekk loo xam ne nekkul lu spécifique, nekkul ne bu ko amee rek forcément cancer la, parce que prostate dafa doon organe boo xam ne dafa nekk si yoonu tuur ndox. Donc nit ki bu amee yeneen xeetu feebaru prostate mun na am même symptômes yi.
Prostate fu muy ne ci doomu aadama?
Prostate mi ngi nekk si naq bi, mi ngi féewte suuf pëftan bi nga xam ne mooy dajale saw yi pour nit ki yëg ne bëgg na tuur ndox. Bu bëggee tuur ndox aussi.
Mooy li ñuy wax vessie ci français.
Vessie ci français. Léegi vessie boobu nag buy contracté wu pour nit ki mën a tuur ndox, canal bi saw mi jaar pour génn ci biti, boobu la ñuy wax canal de l'urètre, boobu mi ngi romb ci biir prostate bi. Te tamit mani bi nga xam ne mooy tax góor mën a sëy ba am doom, ci biir prostate bi lay ballee pour génn jaar ci même canal bi. Moo tax fii saw mi jaar ak fi mani bi jaar benn la. Donc bu ko defee, bu amee ay
Te pourtant dañ daan dégg naan prostate jotewul dara ak sëy.
Mun na jote ci yeneen xeetu feebar lu mel ni ki ay infection, ndax fe infection bu nit jëlee ci sëy mun na dem jàpp prostate bi, mu doon li ñuy wax prostatite wala inflammation de la prostate. Boobu sax mun nañ ci tënk tuuti rek ci xeetu feebar yi. Boobu mooy benn boo xam ne mun na dal sax waxambaane ku jeune. Beneen bi mooy bu prostate bi, bu nit ki demee ba passé 50 at, gën a mag, mun na am xeetu màggetaayu prostate bi ñu ko naan hypertrophie bénigne de la prostate. Boobu aussi dafa nekk entité à part. Ñetteel bi mooy cancer bi nga xam ne moom la ñuy wax. Waaye boo xoolee ñett yooyu yëpp, ndax position prostate bi mun na tax nit ki di saw lu bëri. Saw bu bëri bi nag, li ñu siy bëgg wax mooy saw léegi yàggaat tuuti mu safaat saw, donte ne vessie bi feesul. Donc dafay mel ni irritation, mooy li ngay gis kuy tëdd guddi yeewu ay trois fois, quatre fois di tuur ndox, fekk sax amul diabète. Beneen bi mooy comme prostate bi dafa nekk ci yoonu saw bi, mun na tax ba nit ki pour mu génnee saw mi day xaw a jafe tuuti, mu dal di pousser, di pousse pour saw mi génn, wala pousse saw mi tasaaro, wala dem ba ci digg bi dagg recommencé waat, wala nit ki dem ba tuur ndox ba yaakaar ne jeex na, am ay tokk yu jeex, wala sax nit ki ci boppam nemmeeku ne saw na ba pare waaye mënul jeexal li nekk ci vessie bi yëpp. Donc loolu tamit am na solo. Ñeneen ñi mooy ñi nga xam ne dañuy saf saw, dañuy bëgg a tuur ndox waaye mënuñu ko téye.
Maanaam dafa yàkkamti lool, te loolu da nga koy gis si yenn bërëbu dajekaay yi, lu mel ni si pèlerinage yeeg yooyu.
Incontinence.
Waaw, mun na jege incontinence comme mun na bañ a egg incontinence. Wa mooy nga gis koo xam ne mi ngi jàpp boppam di daw gaaw pour dem si toilette yi, muy indi parfois incompréhension bu fekkente ne ñi ñu bëri ñoo bokk toilette yi. Donc
Mais loolu ku mu dal rek du prostate, mën na nekk leneen tam.
Loolu dafay nekk buntu supplémentaire pour ñu mun a gëstu xool prostate bi, docteur bi seet ko, xool ndax melokaan bi changé na. Waaye loolu tamit doyul, am analyse deret bu ñuy wax PSA bu ñu def pour xool ba tey. Bu loolu yëpp wonee ne am na suspicion, maanaam njort nañ ne feebar baa ngi ci biir, ñu doog a def lu ñuy wax biopsie, maanaam prélever prostate bi, yóbbu ko ci laboratoire, ñu xool ci melokaan bi, xool ndax briques yi ni mu war a tëddee tëdd na ko, mooy pepp yi, ndax amul coppite yu mu li ñuy wax cancer.
Pourquoi ñuy conseiller nit ñi à un certain âge nga dem ci médecin au moins pour xool ndax yow cancer nga lay yoo tam déet, ay 40 ans, 40 et quelque wala 50 ans?
Waaw, bu doon si nit ñu weex ñi ba jusqu'à ay il y a 15 ans, dañ doon ne bu nit ki amee 50 at jëm kaw. Parce que feebar bi du juddu rek am ko, il faut que du temps day yàgg. Maanaam pour nit ku ñuul moom à partir de 45 ans, parce que dañuy seetlu ne jamono yooyu la cancer bi di am. Donte am na ay gëstu yu wane ci ay autopsie que ne cancer bi mun na sax tàmbali ay 30 ans, mais day fekk feebar boo xam ne amagul signification, maanaam nekkagul luy mën a gàllankoor wala luy mën a avancer. Yooyu ay cas yu rare la. Waaye à partir de 45 ans, képp ku ko mën war nga mën a dem at bu nekk benn yoon ñu seet la, comme ni ñuy seetee diabète wala yeneen, xool ndax amul changement. Li tax loolu, c'est parce que diggante at ak at amul dara lu fa mën a changer ba mën a gàllankoor dundu nit ki. Te bu fekkente ne teel na tàmbali vérifier, jour bu ñu teelee gis dara, dina am jumtuwaay yoo xam ne am nañ ko pour mun ko faj. Parce que bu avancé dootuñu ko mën a àttan financièrement.
Yaa ngi wax sànq PSA, analyse deret pour xam ba xam nit am na cancer prostate am déet. Est-ce que loolu laaloon ci réew mi, ndax am na benn seeteen woo xam ni xam nga askan wi daa nu mu tëddoo, kersaak yooya. Am na anam boo xam ni nit ki bu bëggee ñu xam ba xam dafa am cancer prostate am déet, day dem ñu xool ginnaawam, dugal ci loxoog yooyu. Te xam nga dëkk bi, sunu askan wi askanu kersa la. Moo tax ñu ci bëri bëgguñoo dem seet seen bopp ba xam am nañ cancer prostate am déet. Xam nga loolu tam blocage la.
Waaw, loolu yëpp mi ngi aju si nite bi nit ñi di mën a waxtaanee ak sutura bi muy àndal ci seet bi. Ndax du prostate kese mooy tax ñuy seet foofu. Léeg-léeg nit am hémorroïde, foog ñu seet ko. Léeg-léeg nit di dem si douche yi di génneewaale ay deret, loolu tam dafay laaj ñu seet ko, endoscopie ngi nii. Léeg-léeg daal am yeneen façon feebar yoo xam ne dañu war a gëstu foofu. Léegi lépp mi ngi aju si teggin bi.
Xam nga mag bu nekkee mag, docteur, nekk mag dem ci hôpital fii Sénégal la. Man d'accord ma ci de, parce que faj moom faj faju moom faju la rek. Waaye tam ku ne xam na ni fii mag ñi itam gënalu leen ñuy dem hôpital ñu leen defloo yenn yi.
Waaw, bëri na ñoo xam ne sax loolu da leen di gêner, waaye si en pratique, si ni ñu ko gisee, c'est exceptionnel nga examiner nit, proposer ko examen boobu mu doon problème ci moom. Mooy lim la wax sànq rek, mi ngi aju si teggin bi. Parce que cër boo xam ne xam nga bu doon xol la, nga def sa stéthoscope examiner ko, wala nga ne da ngay examiner foie bi, teg sa loxo ci biir bi jot ko, wala ne nga ne da ngay xool ci orthopédie si ñuy xool loxo yeeg tànk yi. Waaye position bi prostate bi nekk, nga xam ne dafa nekk ci suufu naq bi, féewte kanam butit boobu ñuy demee douche, moo tax mu xaw a ruqe. Waaye wàllu wér gu yaram la ñuy wax, mu ku sañoon doo dem hôpital, ku sañoon di nga mën a dund su
Mais yéen docteurs yi féete mag mën ngeen toppatoo loolu, waaye bu ngeen jëlee docteurs yi féete ndaw bëgg leen booleeg mag ñi itam day compliqué.
Mooy teggin boobu ma la wax sànq ak sutura bi mu war a àndal ak waxtaan bi koy lal balaa ñoo àgg foofu. Loolu moom wàllu bo li nga wax noonu, c'est extrêmement important et sensible, mais loolu ñun dañ siy bàyyi xel bu ñuy discuter ak mag ñi. Lépp mooy ñu mën a xam ne ñoom taxawaay la ñu am, ñun taxawaay la ñu am, ñun ñaar ñëpp benn noonu la ñu am, mooy feebar. Donc buñ ko tegee noonu, gën si waxtaan, demee ci dal ak teggin, du war a poser problème, parce que doo am lu mun a remplacer examen boobu ci ni mu waree. Donc loolu am na solo.
Docteur, selon la croyance populaire, parce que fii nii moom ku nekk ay wax ne lii mën na laa prévenir ci cancer prostate wala mën naa yokk risque bi. Ñenn ñi yenn saa yi dañuy naan fréquence rapport sexuel.
am na li mu ciy indi. Est-ce que loolu am na?
Dafa am benn gëstu bu génn at yi daaw wala daaw jëkk bu wane ne nit ki nu mu gën a yokkee ay sëyam, noonu la risque cancer di wàññeekoo. Donc loolu dem na sax avancé ay chiffres yu toll ni 25 yoon ci weer bi. Mu doon chiffre quand même boo xam ne dafa xaw a jéggi dayoo. Mais loolu liñ siy mën a jàngat mooy libérer prostate bi. Sa wax naa la sànq ne prostate dafa bokk ci liy defar mani yu, te mani yu booy xool nekkul loo xam ne dafa nekk stock. Jamono bi nit ki di sëy la am di jóge ci ñaari xuur yi, am luy jóge li ñuy wax vésicule séminale, am lu jóge ci prostate bi. Ñett yooyu yëpp daje ci prostate bi, doog a mélangé wu ball pour mun a génn. Donc prostate bi ci boppam, boo xaymaa liy génn ci mani yu ci sëy bi, am na loo xam ne jege na genn wàll volume bi ci prostate bi lay jóge. Donc prostate boobu aussi dafay soxla di libéré wu, di noyyi, di mun a évacuer wu pour éviter muy engorger wu ba indi yenn infection. Donc loolu ay estimation yu ñu wax la, mais daanaka bu fekkee dañu bëgg indi domaine prostate ci wàllu sëy, liñ siy gën a seet mooy sëy ak ba am ay infection, ba infection yooyu ñëw ci prostate bi. Boobu risque moo gën a bëri su fekkente
Est-ce que prostate, docteur, am na lu mu lëkkaloog tële?
Pas directement. Dina am fal ne fu feebar bi di toll, bu fekkee cancer la, parce que dafa am ay nerf, li ñu naan nerf yoo xam ne mooy permettre góor ki mu mun a sëy, dafa jege lool prostate bi. Am na fu feebar bi toll dem ba nerf yooyu xaw a jàpp ci prostate bi. Waaye d'une façon générale, dañu seetlu ne bu nit ki amee problème prostate, ndax attention bi muy am ci zone boobu ak tuur ndox bi muy indil, mun na ko indil beneen préoccupation buy xaw a déconcentré wàllu sëy bi. Donc mais lien bi daal mooy Waa, ci xel mi ak ci préoccupation bi mu am au quotidien, mun ñaar yooyu dañuy seetlu ne mën nañu ànd.
Ci xel mi daal.
Mais relation de cause à effet bi, fi ñu koy xool mooy benn feebar bi law na ba laal nerf yi, wala beneen bi mooy am na opération boo xam ne mun na ko gàllankoor également.
Bi weer bi di démarré, bi weer ndorteel weer bi ba léegi, yéen a ngi ci sensibilisation que ay consultation gratuite wala pour jéem a woo nit ñi ñu ñëw xool seen bopp, médecin xool leen pour xam ndax yo am nañ feebar beek wala mu ngi leen di yot. Est-ce que sentir ngeen ab engouement ni muy amee ci weeru octobre bi ñu jégleel canceru jigéen ñi?
Engouement am na gaa, mais engouement bi mi ngi aju ci effort yi ñuy def ci sensibilisation. Daanaka daaw la ñu gën a jóg ci organiser novembre la tey mooy bi yoon mooy ñaareelu at bi. Àggaguñu maanaam doole bi ay Octobre rose am, mais foofu lañ fas yéene jëm, ndax fi mu nekk nii gis nañ ni entreprise yaa ngi intéressé wu ci loolu, population yi ñu ngi commencé comprendre loolu. Liggéey la boo xam ne ñun weetuñu si, ndax ñi ngi ànd ak yéen fi mu nekk nii depuis le 1er novembre. Ñu seetlu ne boo demee ci région yi, lu mel ni Thiès ak Touba ak Kaffrine, def nañu ay sensibilisation, def nañu ay dépistage.
Loolu lu baax la, docteur, waaye leneen li nga xam ne mooy jàmbat ci askan wi mooy am rendez-vous ci urologue. Am na yeneen spécialité yoo xam tam problème baa nga fa. Est-ce que yéen urologue yi am ngeen lim bu doy ci réew mi? Yéen a ngi fépp? Ndax am na région yoo xam ne amu fa, am déet?
Sénégal fi mu nekk nii dafa toll ci dëkku Afrique subsaharienne yi nga xam ne ñoo ëpp urologue par population. Fi mu toll nii, région boo dem ci Sénégal am na urologue. Donc boo xoolee ratio bi, eggagul fi mu war a egg boo ko tëkk, boo ko comparé ak dëkku tubaab bi, waaye tane nañ lool lool lool, ndax am nañ plus de 70 urologues ci population bi ñu am. Di nga dem Nigéria fekk ay 300 urologues lañ am ci ay.
70 bëriwul, docteur.
Bëriwul, doyagul, mais boo ko méngalee, par exemple nga jël Nigéria, nga xam ne ay 300 la ñu am ci plus de 100 millions de population, nga xam ne xaw nañu tane tuuti. Donc loolu am na, mais jéego yaa ngi fi, ndax nit ñaa ngi def formation, ñi ngi gën a bëri. Waaye rendez-vous yi tam, booy xool, mi ngi gën a tane, parce que boo xoolee Dakar rek fii fi mu nekk ni, presque huit ba neuf services d'urologie am na fi. Boo demee région de Thiès, am na au moins quatre services publics yu am urologue. Nga dem Touba, am na ñetti hôpitaux yu ñu koy am. Ziguinchor, ñaari hôpitaux yu ñu koy am, sans compter yeneen bërëb yi ci biir Sénégal. Donc am na ay efforts yu ñu nekk di def. Te yaakaar naa loolu yëpp dinañu jàppale.
Merci docteur Mohamed Diallo, urologue ci hôpital Grand Yoff Idrissa Pouye, nekk secrétaire général Association sénégalaise d'urologie. Ñi ngi ci weeru novembre, di weer bi ñu jagleel cancer bi dal góor yi, lu ci mel ni cancer prostate. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Nata.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC.
La SONEC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation de tous vos contrats en délivrant tout type de garantie. Caution.